Yéen ñi baaxoo di topp suñu site bii di Touba Lépp Loo Soxla, woy leen di abonné ak di cliquer ci suñuy cloche ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo yi fi bàyyeekoo. Touba Lépp Loo Soxla ñëw na indil leen ay ngañaay, yéen suñuy abonné.
Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi nga xamante ne yéen safoo seen site bii di Touba Lépp Loo Soxla. Tey dañoo ñëwoon fi nga xamante ne mooy bijouterie Sëñ Makhtar Binta Lo, seet si ki nga xamante ne mooy gérant bi di Serigne Youssou, di yëngu ci wàllum bijouterie, muy jaaro, muy lam, muy chaîne, bàyyiwul or, bàyyiwul li nga xamante ne tamit mooy xaalis. Ku bëgg tey, Serigne Youssou, tey ji ma doon laaj, ku bëgg ci jaaro yi wala ku bëgg ci chaîne yi, nu muy def ba am si?
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen xamal ne fii mooy bijouterie yi waa kër sëñ Makhtar Binta Lo, di taalibe sëñ Cheikh Mbacke Lo bu Touba Darou Marnane. Bijoux yi nag mi ngi nii, am nañ or 18 am na, 21 am na, 14 am na. Boo bëggee 18, boo ñëwee ñu jaay la. Am nañ importé, am nañ local, am nañ ay chaînes yoo xam ne affiche bi dañ cee def ay sëriñ. Amul benn sëriñ nag buñ bàyyi, ñëpp lañ ciy defar. Ku bëgg rek, tarixa ba nga bokk, ñu defal sëriñ ba nga bëgg. Am nañ ay jaaro aqiqa, am nañ ay jaaro alliance, am nañ aussitôt tamit ay bague importé, bague yoo xam ne ay bague importé la yoo xam ne dañ koy importé di ko indi ci réew mi. Ku ci bëgg ñu jaay la, gros ak demi gros ak détail yëpp dañ koy jaay. Kon fii daal mooy bijouterie waa kër sëñ Cheikh Mbacke Lo bu Touba Darou Marnane.
Tey ma bëggoon a xam bijouterie bi fan la nekkee fi nga xamante ne mooy diwaanu Touba, ak ku bëggoon a am seen numéro bu mu leen jotee, nu muy def?
Bijouterie bu ma la koy tegtal, bu fekkee da ngaa jógee Touba Soura gi nga xam ne mooy sama diwaan, fa laa dëkk. Boo ñëwee ba ci jumaa ji ci barabu sëñ Saliou, da ngay continuer mel ni ku jëm marché Ocass. Boo ñëwee avant fi ñaari tali yi daje rek, avant ñaari tali yi fi ñuy dajee, avant ngay jéggi door daanu bi ci gaarasu Guédé, boo laajtee ana bijouterie Baye Youssou Thiam, maanaam bu taalibi sëñ Cheikh Mbacke Lo rek, day ne la mi ngi ne.
Léegi tey jii, maanaam ku la bëggoon a jot par numéro, bëgg commande, si ban numéro la lay jotee?
Waaw, boo ñu bëggee jot suñu numéro, da ngay def 77 662 98 79, wala nga def Tigo 76 662 98 79, wala nga def beneen Orange 220 16 70, da nga ñu jot bu soobee Yàlla.
Waaw, comme ni ñu leen ko waxee sànq ci commencement bi rek, tey ñu ngi woon fii nga xamante ne mooy bijouterie Sëñ Makhtar Binta Lo, seet si ki nga xamante ni mooy gérant bi. Dégg ngeen kàddu yu baax, kàddu yu rafet yi mu wax. Waaye comme ni mu leen ko waxee rek, képp ku soxla or wala nga soxla xaalis wala nga am maanaam li nga xamante ne mooy commande, boo wootee si numéro yooyu nga xamante ne mooy affiché ci baaru écran bi, incha Allah commande boo mënti def ak nu mu mënti toll ak noo ko bëggee ak foo ko bëggee, incha Allah fa lañ lay fekk, defal la ko livraison bu mucc ay. Yow mi nga xamante ni da nga jàpp, yow mi nga xamante da nga toog mënoo jug, yow mi nga xamante ni kilifa nga, yaa ngi sa biir kër, bëggoo di ñëw si marché di xat-xatlu, heure boo wootee si numéro yooyu nga xamante ni mooy affiché ci baaru écran bi, incha Allah dinañ la defal li nga xamante ni mooy seen livraison. Kon nag, comme ni ma leen ko daan waxee, ci lépp loo nga xamante ni dañ koy jaay mooy ci lu marchandise bu baax. Chaque jour ma ne leen, ah, lu baax dañ koy njëkkante, waaye tamit lu baax dañ koy taamu, waaye tamit lu baax da ngay dem fa muy jaayee ak fan la amee. Amul fenn fi nga xamante ni mooy lu dul bijouterie waa kër Serigne Makhtar Binta Lo. Incha Allah heure boo fi ñëwee, bu soobee Yàlla dañ la defal maanaam li nga xamante ni mooy réservation bu mucc ayib. Comme ni ma leen ko yàgg di waxee, gérant bi ku baax la, am na taalibe, am na yar, waaye tamit dalay accueillir bi nga xamante ni moom moo war ci clientèle bi. Kon nag sama gars yi, di leen wax incha Allah ngeen gaaw ngeen njëkkante, ndax mbir mi nee naa leen mbir mi njëkkante la. Kon sëñ bi, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di sant sama waajuru góor yi nga xam ne sëñ Ibrahima Thiam, lépp lu ma mën ci tëgg gi ci moom laa ko mane, di ko sant, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi loolu te man ak wér, barke Seexul Xaddim. Di sant nag sama bokki tëgg yi nga xam ne ñoom lañ bokkal tëgg gi, te tëgg yu Tuubaa yi kenn soxoru ci, iñaanuñ. Di remercier bu baax a baax nag association waa tëgg taabal, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ndax di ci jiital Ablaye Kassé bi nga xam ne moo nekk bu Touba, di leen ci remercier ñoom ñëpp. Ñun booy tëgg yi daal, waa tëgg taabal jàppale nañ ñu bu baax a baax. Jërëjëf. Kon ñoo ngi sant bokk yëpp, di gërëm ñëpp.